Affaire yu ñaaw yooyu naan non, Sénégal na encaissé xaalisam rek, garaawul. La mooy loolu. Yow ñi nekk ci kaso bi nii, tëdd ci kaso bi, bu ñu sàccee dañuy nangu xaalis bi ba pare yóbbu leen ci kaso yi. Dañoo xamante dëgg. Ñaata Sénégalais nañ fi àtte gayaan, amende leen, ñu génn, dañuy fay. Surtout jamono bii nii. Xëy na bu ñëkkoon sax mun nga bañ a fay, mais jamono bii nii, boo génnee gayaan tribunal, gars yi da nga lay woo. Boo waree fay da ngay fay. Est-ce que ay dégg? Voilà. Kon te Yàlla rek a tax na ñu tolloole, yamale ñu. Ñun ñëpp ay Sénégalais nañ. Fii kenn gënu fi kenn. Bu ñu bëggee Yàlla yërëm ñu, wàcceel ñu tawfeex ak naataange ak xéewal, na ñu tolloole, yamale Sénégalais yëpp te def dëgg. Lu ko mooy laa lay wax nii, li fi amoon rek moo fiy ñëw dellu si waat, moo fiy ñëw amaat. Comprendre? Voilà. Parce que fii gars, askan mi naa la xamal de, le peuple est très éveillé. Waaw, mun nañ toog nii bañ a noppi nii, bañ a wax, mais yi daw yëpp xam nañ ko. Ah, politiciens yi ñu jël jàpp leen si kaso yi, yóbbu leen, ah. Mais ñooñu noonu am na ñoo xam ni def nañ ñu gën a doy waar fuuf ñoom li ñu def. Ñoom bu dee ñoom maanaam xëy na même bu dee xëy na dañoo sàcc, ah, ñu leen di toppee maanaam ay centaine de millions wala ay 2 milliards. Mais am na ñoo xam ne si ñaata milliards nañ leen tudd fii, ay rapport épinglé leen, te ba nii may wax ak yow nii dara kenn sax convoqué wu leen, ku lim juum wala boog. Kon te Yàlla rek a tax, yërmande ngir Yàlla wa Rasulullah. Waaw, ngeen respecté ñu te Yàlla rek a tax, comprendre? Waaw, dama ni CENTIF ñoom seen bopp maanaam na nga leen respecté, parce que mënuñu dem di fuye di liggéey, ñëw épinglé la yow, après yow mu mel ni yow da nga lay protéger, comprendre? Waaw, ñu bëgg la écarter, kenn du la woo ni ñuy woowee ni ñu nekk di woo nii si CENTIF bi te ay rapport épinglé leen comme Farba Ngom ak ay Samuel Sarr ak ñeneen ak ñeneen.
Tahirou Sarr.
Nañ si woo ñëpp ba si ñu bees ñi nga xam ne ñu ngi leen di doog a dégg si rapport CENTIF bi. Jarul sax may tudd tur, mais yéen xam ngeen. Sénégalais yëpp xam nañ. Voilà, xam lu ma la wax. Waaw, dama ni même bu fekkonte ni nii maanaam waaye kal ban exemple laa la mën a jox, ngeen baal ma sax ma tooñaale ko, le nouveau ministre de l'Intérieur.
Maître Bamba Cissé.
Waaw, sama grand frère Maître Bamba Cissé. Même bu doon Maître Bamba Cissé nañu épinglé si un rapport CENTIF, na yoon def yoon. Waaw, nañ ko jàpp, convoqué ko comme ni ñuy def ak gars yi. Te man lu ma gëm mooy ni ñu def Farba Ngom, ni nga leen war a def ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Fii gars naa la xamal benn affaire de, fii Sénégal la de. Gis nga boo fi ñëwee naan ay non dañuy naxante pour ñu fay, xëy na mun nañ fay ba benn montant sax di la dawloo wala gëm loolu lu amul. Mais boo leen jëlee jàpp leen, prête-nom yi sax dañuy tiit, ñoom ñooy dem di boole. Barki Alxuraanul Karim, ñun nuñ ay ngaaxa. Ah, wala boog. Xalaatal, xalaatal, Yàlla borom xel yi lay waxal. Ñi ñuy épinglé si rapport CENTIF yi yëpp, ku ñu si jàpp yóbbu ko si kaso bi, mu ñam kaso bi benn 6 mois wala un an. Yaa ngi dégg? Prête-nom yi ñooy daw ci suuf di laqatu. Ah yow prête-nom da ngay ñëw boole, yaa moom 10 % yi, ah. Doo dem boole jël say 10 %. Boo ko deful, gars yi xam nañ ko. Fii Sénégal fii dafa xat, ñëpp xamante nañ. Yaa ngi dégg? Ñun jamono bi ñuy wax noonu di alerter, di wax naan booy ñoo jël suuf yi di jaay, di wax lotissement BOA. Yow man bi may def vidéo di wax BOA, yéen da ngeen xam luy CENTIF, da ngeen dégg lotissement BOA? Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Mais da ngay wax gars yi naan non, kii Wally Seck léegi la bañ, dafa soxor. Wally Seck, ma wax la benn révélation. Maax moom gisante nañ, xam moom porté woon na ma fi plainte ba ñu yóbbu ma kaso. Yaa ngi dégg? Sama sursis sax bi mu jeexee yàggul, fekk na Jomaay falu ba pare. Comprendre? Léegi Wally Seck bi mu ma tëjee woon noonu si kaso bi ba ma génn, ah, maax moom gisante nañ fee si côté rond point Cyprès bi. Yaa ngi dégg? Noonu ñu gisante, muy ree may ree, xam lu ma la.
Bi ngeen tasee yéen ñaar.
ñu Nuyonte, barki Alxuraanu Karim. Boobu muy toog si otoom, fekk maa ngi ñëw di seet sama benn gaan, maa ngi koy nuyu, Alaaji Géey. Waaw, ma wàcc nii, xam nga, fekk leen foofu ñoom ñëpp ak gaam yëpp, xam lu ma la wax. Saay gars yi di ree, ma ñëw nuyu ko, xam lu ma la wax. Man du ma ngaaxa, maa gën a nekk booy taan. Man booy ma leen di xam loolu, xoola xaaju ñu bay xaaj bay xaaj bay siiw bu ñuy fubal fii nii barki Démoo Njaay, ay terrain Sacré-Cœur rek si pënd yi, ay terrain Ouest Foire, yooyu yëpp comme démb si man match xaalis xaalis yeex yeneen ak yeneen. Xëy na man boobu gën naa nekk booy, yaa ngi dégg, parce que man samay grand laa mës di àndal, xam lu ma la. Mais yooyu yëpp comme démb si man, est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag xoola, ma fekk leen, xoola, nuyu ko di ko tooñ naan kaa waaye grand bi nga xam ni jaay doole rek la fi nekkee, xam lu ma la. Mu ne ma non, yaa nekkul woon si yoon, moo tax ñu lay teg ci yoon. Xam nga, ma ne ko mais est-ce que yow waruñu la teg ci yoon?
Nga wax ko loolu quoi.
Noonu laa ko waxee, barki Alxuraanu Karim. Parce que ñun xam nañ taan bi.
Xam nañuy daw duñu ay ngaaxa. Dama ni bi ñuy tëj kaso, maax booy 6000 problème ñoo bokkoon problème.
Kuy six ah 6000.
Booy boobu noonu 6000 problème, 6000 après dem na ànd ak ñoom. Man am naa ay opportunité yu dul jeex di pour dem topp leen ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg? Mais képp ku may àndal, damay ànd ak yow si dëgg ak ngor ak sincérité. Man bokkuma si ay naafeq wala ay dunguru, xam nga, ñëw di la maral pour lekk xaalis, jamais de la vie. Xam lu ma la wax? Voilà. Léegi yow tey si tey, man yëpp yi ma doon dénoncer di wax, ay principe kese la. Ak maanaam ay défendre bonne valeur, lu si mel ni ay promotion homosexualité, loolu dama ko yàgg xeex. Te naa continuer di ko xeex. Xam lu ma la wax? Waaw, ay porter plainte imam, porter plainte oustaz, loolu boo ko defee damay jàpp ni islam ngay xeex. Comprendre man maanaam principe yooyu kese laa doon xeex, mais bañu ma Wally Seck. Yaa ngi dégg? Wally Seck musuma ko bañ, bañu ma ko, de du ma ko musa bañ. Mais am na leneen, yéen tamit xam ngeen. Ku la yéene kaso wala ku la dugal kaso, yow tamit yéene nga ko kaso pour mu dugg ñam. Loolu kase la de. Comprendre man sama waxu démb mooy sama waxu tey, sauf que nax maa ngi jégalu, maa ngi tuub di jégalu si képp ku sénégalais, maanaam ma mus a jël sa photo, sa image, taf ko ba pare di wax. Loolu dootuma ko defati, incha Allah rabbi. Te li gën a tax ma ne du ma ko def sax, man dama fi bëri mboq, nit yu baax yaa ngi fi. Sénégalais yëpp bi ma génnee aw ma jàmm, ñëpp ma ñaan na ma yooyu bàyyi ko, bu ko defati.
Dëgg la.
Te bu darul dara, bët bu rusul toj. Xam lu ma la, loolu kase la. Waaw, ma rusi maam sama ay mbokk, sama soxna, sama belle famille, xam nga, sama famille, xam nga, ñoom ñëpp maanaam laa si dajale, xool leen maanaam, xam nga, di baalu ak justice ak yoon ak bépp sénégalais.
Jaajëf.
Waaye di wax te Yàlla rek a tax ba yërmande ak waa yërmande, ñun bañuñu kenn, amuñu problème ak kenn. Xam lu ma la waaw, à la base maanaam ay sénégalais nañ bëgg suñu réew. Bu lépp jaaroon yoon, xëy na sax duñu mës a xam. Mais dañoo maîtriser temps bi ni muy doxee, xam ne lii du yoon. En tant que porteur de voix, ñu siy wasul àq di dénoncer, loolu kese la.
Jaajëf.
Xam lu ma la waaw, di remercier ndax di gërëm bu baax président Ousmane Sonko, dama koy gërëm. Parce que bu darul dara moo ñu jiite. Président Bassirou Diomaye Faye tamit dama koy nuyu di ko gërëm. Ñoom ñoo ñu jiite. Te ñuy jiite maanaam bu ñu bëggee réew mi jaar yoon, da nga leen di respecté, jox leen seen wàccuwaay. Comprendre na? Waaw, ñoom tey laa leen gën a respecté, tey laa leen gën a gëm. Te su ma amee opportunité bu ndaw pour maanaam liggéey, pour jàpp si jub, jubal, jubbanti, defar Sénégal, dama koy saisir te damay dem liggéey, liggéeyal si Sénégal, jaamu si Yàlla. Te xëy na su boobaa du ma sax dégg, xam lu ma la si maanaam ay jëf nga gis ay acte, comprendre?
Jaajëf.
Parce que maanaam naa la xamal benn affaire. Autorité yi fi nekk ñoom ñëpp, big love, big respect, Yàlla leen Yàlla may ndam. Mais gënuñu ma xeex, gënuñu ma bëgg Sénégal, te gënuñu ma gëm projet bu ñu nekk di liggéey.
Dëgg la.
Te ñu ma si ëpp xam-xam tamit. Waaw, coodu jib quoi, baa ma yam foofu noonu, xam nga.
Jaajëf.
Waaw, mais léegi tey si tey.
Merci.
Maa ngi remercier maanaam comme ni ma la ko waxee président, mais président tamit dama koy fàttali samay 2 milliards 400 na ñëw de président. Ah bàyyi te Yàlla rek a tax, man fawuma de. Dama ni 24 milliards yi état Sénégal récupéré si PSG.
Am nga ci 10%.
Man tëdd naa si kaso, alerté naa ba tëdd kaso. Samay 2 milliards 400 ndax président, samay 10 % mayewu ma ko, saraxewu ma ko, ma may borom.
Merci Khalifa.
Léegi nag di remercier tamit sama papa, muy maître Clédor Ciré Clédor Ly. Waaw, di remercier tamit Abdou Aziz Diop. Waaw, di remercier tamit sama yaay booy Mame Diarra Fam, xam nga. Waaw, di remercier vraiment ay maître Tanor Diamé, ay yaay sëñ Saliou Muniru, sama doom ndey ni mu sonnee si affaire yi, Muniru la patriote. Zaid Fall l'international, gis ngeen ko, mi ngi ba si Émirats arabes unis yi. Bu ko neexoon gaan meeg maani encaissé ay centaines de millions am ak ay milliards CFA, xam lu ma la, te kenn du ko xam, mais teel a gën a bëgg Sénégal, xam lu ma la. Mola Morgan, big love, big respect, sama grand frère, xam lu ma la, le grand combattant, xam nga. Waaye ku lim juum. Cheikh Bara Ndiaye, député askan bi, maa ngi koy gërëm di ko sant, moom seet si na ma fële.
Ndeysaan.
Fadilou Keita, DG CDC. Moom tamit big love, big respect, moom tamit c'est la famille. Waaw, moom sax moom xam na loolu, xam lu ma la. Waaw, moom sama grand frère la, maa ngi koy remercier, di ko béggee, di ko jaajëfal, xam nga. Ay ñoom Mousse muy Moussa Bane, xam nga, ay ñoom Saa Wolof, xam nga.
Boo limee fi ngay fanaan.
Très grande famille patriotique.
Mais dañ lay yóbbante, dañ lay yóbbante.
universelle, Internationale, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, leen sant, parce que xam nga boo nee patriote yi, munoo fi nekk di lim, boo limee rek da ngay juum.
dañ lay yóbbante.
Xam nga, voilà. Waaw, moo tax ñoom ñëpp Ba si ay Fatima la Songolaise, ay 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 Assane Dramé, xam nga ma la.
Ñoom ñëpp. Yow neel patriote yëpp rek. Waaw.
Bàyyi bàyyi mu noonu la demee. Mu limee rek damay juum quoi, ñoom ñëpp.
Mais ñun dañ
Vraiment ñëpp ñi nga xam ne ay nitu dëgg nañ, maanaam jàppale ma te Yàlla rek a tax. Yàlla na leen ma leen fayal bu baax a baax a baax. Te maa leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, xam lu ma la. Waaw, sama soxna, sama famille, sama grand frère, xam nga Khoureychi Ba, xam lu ma la. Ñoom ñëpp aw ma seen fay, mention spéciale.
Jaajëf. Léegi
Surtout sama soxna moo gën a sonn si problème bi quoi.
Khalifa, dañ lay yóbbante si ki nga wax sànq muy Fadilou.
Waaw. Waaw.
Ne ko Sénégal 7 boobu ba tey mi ngi koy demander invitation. Loolu dama la koy yóbbante, waxal ma ko.
Waaw, dégg na la, na la dégg, incha Allah rabbi.
Alors di la jaajëfalaat bu baax a
Waaw, di gërëm tamit ndax di sant falaa sax waroon ñëkk tàmbalee, xam nga, muy sama sang, sama sëriñ Maulana Bacha Maam Rinsa. Waaw, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, Insa Rullah.
Jaajëf.
Ibnu Mariama, xam nga. Waaw, tey si tey moom gaan mooy li ma la wax sànq rek. Ñun soxoruñu, réewuñu, iñaanuñu, te ñu ñuy jéem a dëkkal fu ñu dëkkul, te loolu noonu. Ok, nice, ñoo leen ëpp xel fuuf. Nañ ko jubanti ba mu ne coocu, parce que bu dee yar ñoo leen ko ëpp fuuf, ñoo leen gën a nite, xam lu ma la. Parce que da ngay gis ñoo xamante ni saa waay ñii duñ sax say morom quoi, xam nga, taxaw bëgg la dëkkal foo dëkkul, xam nga, bëgg la taxé de réew wala ñun ay artistes rappeurs nañ, comprendre leen loolu. Xam lu ma la.
D'accord, jaajëf.
Te d'ailleurs sax am coming soon, benn vidéo clip mi ngi ñëw, xam nga.
Yow mii nii.
Waaw, ñun ay artistes rappeurs nañ quoi, xam nga, loolu kese la. Lii ngay gis nii muy wax nii saa waay nii, bu ko jël naan non, boy bi dafa dof, dafa soxor, dafa réew. Non, non, lii xama la la. Lii personnage la. Te en même temps xoola, ay acteurs de cinéma nañ. Waaw, ñun bi cinéma reflet Sénégal, ñun si nañ ko doon joué. Damal nga tapé Street Life Sénégal YouTube nga xool. Waaw, comprendre, ay acteurs cinéma nañ, maanaam lii personnage la, mais lii maanaam du ñun quoi, suñu personne, comprendre. Waaw, suñu personne ñu ñuy dundal suñu vie privée, ñoom xam nañ ñu quoi, xam nga.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Yesaay, waaw, di tuub nag, di jégalu, ah.
Jaajëf Khalifa.
Waaw, di jégalu maanaam sénégalais yëpp.
Jaajëf Khalifa, jaajëf.
Di leen wax ni ndax tamit ñi nga xamante ni maanaam ñoo ma porté woon plainte, am nañ si droit nax.
Merci beaucoup.
Am nañ si droit, donte ni ñoom ñëpp maa leen di baalu àq, di leen jégalu. Xam nga? Waaw, te dootuma ko defati, dootuma taf en photo nit di wax. Xam nga? Waaw, am nañ si droit. Ñi ma yóbbu woon yoon ndax suñu procès mercredi prochain la, le 24 septembre.
24 septembre.
Waaw, yàlla na si Yàlla wis ndox bu seddu guy, xam nga. Ñun bañuñu kenn, amuñu problème ak kenn, xam nga. Yaa salaamu, yàlla na Yàlla saxal jàmm ak salaam, naataange, tawfeex, xéwal ci Sénégal ak ci Sénégalais yëpp.
Jaajëf.
Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
En tout cas, toujours
Boo nee Khalifa rappeur nax, boo nee Khalifa rappeur noonu naa fekk yi nga siy teg.
D'accord, Khalifa rappeur.
Waaw, muy buur buur yi si dëgg ak si jàmm ak salaam, jaajëf.
En tout cas, merci beaucoup. Amoon nañu un réel plaisir dalal ko. Donc espérons que le 24 incha Allah, déjà comme que demandé nga la clémence, boo demee na la clémence justice bi accompagner incha Allah. Donc mention spéciale à la régie, Grand Is, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci coordination bi, Junior. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.